Jaajëfal, amaan mbégte jàkkaarloo ak yéen ci Actu Banlieue. Kii mooy Sa Thiès bu Caaro Ndigal, Sa Thiès numéro 2. Mi ngi mujjee bëre ak ki nga xamante ni mooy Dio bu benn baraak, am ndam ci kawam. Loolu Iba Mar la xewoon, waaye mu ngi dëgmal benn journée bi nga xamante ni mi ngi ci war a jàkkaarloo ak Vito bu jàmm gën. Loolu mi ngi am le 16 janvier, combat spécial. Sa Thiès, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Mourou Mbaye. Ginnaaw ban sant Yàlla, jël sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Maam Cheikh Anta, di sant waa Thiaré ñëpp, di sant waa Bool ga ma dëkk, di sant sama waa dëkk, waa Ngaamu ne, di sant waa Tremao, waa Réfane, waa Touba Toul, Fass. Maa ngi sant bu baax a baax su ma jëm si Kër Samba Kane, di sant ñëpp, di ziar ñëpp.
Nga jëm ci combat spécial, doonul première fois, mais tey nan ngay pare?
Non, ñun lamb la ñuy dund. Lamb moo yàq suñu métier, moo yàq suñu lépp. Ñun combat ba mu taxawee, suur ba mu taxawee, bu ne dimanche dimanche la ñu dem bëre ji, ndax sa suur ñu ngi suñu entraînement comme ni ñu fekkee tey jii, moom la ñuy dund sa suur.
Lan ngay wax?
Vito, aw ma ne lu ma koy wax, ñun ñaari xale lan. Combat bu mag bi waru ñëw dàq combat. Ay bi soufflé da war a tam sam ay tànkam ak samay tànk.
Ndax mën nañoo li nga andiloon Dio bu benn baraak, ndax mën nañ koo xaar ci moom?
Non, lépp la mën a am, lépp mën a am. Abi soufflé daal, bu soo Yàlla na sampi tànk mu sam suñu tànk. Ay xale yu ndaw lan, moom nee na xale la, man xale bu ndaw la.
Gaynde ngay tas.
Non, moom gaynde la, waaye bu subaa dina xam kan mooy gaynde gi.
Nga koy andi, da ngay xeex wala da
Non, ba soufflé rek, lu mu laaj rek ñu jox.
Yow moom day xeex.
Non, Vito du xeex, xam naa Vito bu baax, du xeex.
Moo tax?
Non, dama ko xam bu baax a baax, Vito du xeex.
Yow da ngaa mas a mbapat ak moom wala fan nga jaar ak moom ba ne da ngaa xam?
Non, Vito maa ngi tëdd filam, daje nañ ay mbapat yi mbapat, daje nañ mbapat.
Da koo jéggi dem ba dajeeg tëdd.
Non, yaakaar naa bu ko laajee tëdd filam dina wax kan mooy Sa Thiès, moo tax ma ne la du xeex.
Ngeen dajee mbapat, nu mu doon?
Non, dañoo bokk tournoi bi rek, waaye ñi ko daan ñëpp maa leen daan. Sax bu ndajee tournoi ñu koy daan, bu tourné man maa leen daan.
Loolu moo la may confiance?
Non, loolu du confiance, man xale bu ndaw la, xale bu ndaw la. Xañ na làmb xeex lan moo xam ne, waaye bu bëre bi wane gu ma ko, waaye bu soo Yàlla le 16 laa koy wan, bu soo Yàlla.
Lan ngay wax supporters yi ak waa équipe bi, nan lan war a ñëwee ci suuf?
Non, combat bi combat waa équipe bi la. Man combat bi waa Thiaré Ndigal laa koy bëree, ndax depuis 3 mois, 4 mois ngi ñu ne fii di contact. Xam nga combat bu yàgg, depuis Tabaski ba léegi avance. Combat bi waa Thiaré Ndigal ñoo ko moom. Bu ma bëree bu soo Yàlla loolu laay bëree. Sunu garaaw yi nekk si ginnaaw, su mel ni neex yaayam, ay Papa Yadda, di ñaanal Boy Niang numéro 2 war a bëri dimanche, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku su mel ni Orel, ay Saka Dior numéro 2, ñoom Bas 2, ñoom ñëpp ñu si ginnaaw, ay Koulé Faye, sama mag ñu may jàppale guddeeg bëccëg, ay mel ni Boylo Taal Post numéro 2, ñëpp di leen siyaar bu baax a baax.
Vito moom nga soxla woon comme ko war a bëreel wala làmb daf leen a boole, lu waral combat bi?
Non, Vito dañu dox samay combat yu bari, ay grand nangu ñu ko jël, ma tourné jël Vito. Xañaa moo woon jiitu si làmb, waaye bu nekk doon sama yoonu làmb. Xañaa na fii lii la ko Yàlla tuddee woon rek, waaye war na ma bëre ñeen ñu du Vito.
Ñan nga soxla woon?
Non, boobu ñuy dox sama combat ak ndigal, ñuy dox sama combat ak gars yu bari, ñuy dox sama combat ak ñoom, booba muy tëë taxaw, moo tax ma jël mu may bëre Vito.
Boy Niang, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli si bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, nuyu waa Thiaré Géej yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm quoi. Nuyu waa équipe Thiaré Ndigal, nuyu sama gars yi ñoom ñëpp, maa ngi nuyu bu baax, di leen ziar.
Nga dëgmal combat, lan ngay pareel ki nga xamante ni moom ngay jàkkaarloo, Siteu?
Waaw, Siteu li ma koy pareel moom lenn la, xam nga rek ñun chaque jour ñuy fii di entraînement.
Bandi bandilu de, gaynde ngay tasal.
Gaynde no ko man la nekk gaynde suñu kaw. Incha Allah le jour Yàlla ni xaar, Yàlla may ñu ndam, incha Allah rabbi. Bu doon jour signature waxoon naa ko, nee naa ko bu doon jour boobu, incha Allah rabbi ñun pare nan. Chaque jour dañoo pare, dañuy contact, am combat ñàkk am combat dañuy yemale. Chaque jour dañuy contact, incha Allah.
Li nga liggéey daal doy na la yow?
Bu nekkoon léegi nii ma daan ko, si entraînement laa jógee.
Teg loolu bu nekkoon léegi nga daan ko pour la?
Si coono yi nii daj, bu doon coono coono rek moo tax nit am ndam, ma xam ne kon combat bi incha Allah naa am ndam.
Ku gën a sonn?
Yàlla na nga Yàlla may ndam ak ku gën a bëgg combat bi.
Lan ngay wax say supporter?
Waaw, comme ni ñu daan def rek, ñëw mobiliser wu, dem fair play, ambiance. Xam nga ñun ay doomi Lébu lañ, te xam nga Lébu moom daa mën a ambiance. Booy ñu ngi koy pare bu baax a baax, ñëw ambiance. Te jour boobu noonu ba am ñoon suñu da siy bëri, ñu nekk suñu mag. Waaw, ñu koy ñaanal ndam, ñaanal suñu bopp ndam. Jour boobu stade moom daa war a neex quoi, incha Allah ñu ñoom ñaari ndam. Waaw, loolu la ñu ñaan.
Supporter yi, loo leen di wax?
Supporter, waaw, ñu ngi koy pare bu baax a baax, incha Allah rabbi ñu ngi koy pare bu baax, ñaan Yàlla may ñu ndam rek.
Sa Kajoor, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sunu ñaari waajur, Di nuyu waa Caaroy gi yëpp ak waa Caaroy Ndigal yëpp.
Xanaa sedd bi daf laa jàpp?
Non, sedd bi jàpp ma. Non, xale laa, du ma sedd.
Wala da ngaa yenu combat?
Non, yàlla bu ma yenu combat. Combat bu ne am naa ko, combat jàng bu ne bëre naa ko. Waaw, di nuyu Bawol gépp, waa Caaroy Ndigal, sama mbokki mbër yi, di leen ñaanal ndam, di ko sàkku si ñoom, di ñaanal sama bopp ndam ak Père Alla Minga ak Abdou. Jox naa nuyoo bi daal Père Alla.
Say entraînement nan lay def?
Waaw, maa ngi si guddi ak bëccëg di liggéey, xam nga, wóor na yàlla.
Mais nga am combat, boo amee combat ni nga daan entraîné noonu ngay continuer wala da ngay yokk?
Non, ñoo ngi yokk, chaque jour ñoo ngi yokk, waaw, parce que lu ci mel ne Tapha Tine, xam nga, guddi ak bëccëg moo nu yor. Père Alla mi fii ni ngoon gi, fajaru gi dañuy dem fajaru, mooy loolu, di nekk si préparation yu yéeme.
Kan nga jóge?
Maa ngi jóge si Malick Niang.
Kan moo am ndam?
Ma am ndam.
Combat bii nan nga koy pare?
Waaw, ñoo ngi koy pare comme ni ñu doon pare combat.
Sa combat nga xeex ci xeex bu metti bi yoon, mën nañoo séentuwaat lool wala da ngay ñëwaat pour bëre wala?
Si kàttanu yàlla, lu mu laaj incha allah dinaa ko def.
Mais xeex bu metti boobu, est-ce que jar na ko ci combat?
Non, lam la.
Dégg ñenn ñi ñu naan xeex pour wut buntu la.
Non, lam la, lam moom lu mu laaj man dama koy def parce que moom mooy sama métier quoi. Oui, noonu la fa demee.
Lan ngay wax supporter?
Supporter yi, comme dab rek, li ma leen di wax ne leen ñu xaar comme dab ni ma ko doon defee, ma defee ko ñib si si kàttanu yàlla. Combat bi le 13 février. Waaw, di nuyu Boylo ak lu si mel ni saa kees ak sama doom ndey xolowaale ala ndooy, gaa yi yëpp daal, ko limbee jum mooy loo alaaj bàyyi sama gaa yi ñëpp ak Bawol gépp, di leen woo si combat bi. Waa Bawol gépp maa ngi leen di woo, waa Touba Toul, Newraan, xam nga, Réfan, di leen wax nu doole ma ñaan si combat bii ma jub, si kàttanu yàlla ma am si ndam.